Bismillah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد رضيت بالله ربا وبالإسلام اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعث مقاما محمودا الذي وعدته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، فأدى الأمانة وبلغ الرسالة وكشف الغمة ونصح الأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ورضي الله عن الصحابة أجمعين الذين صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala, di leen ndokkeel ci weer bi ñu dugg tamit Zul Qa'da, nga xam ni dafa bokk ci al ashhurul xurum, muy ñeenti weer yu xurum, les 4 mois sacrés, muy ñeenti weer yoo xam ni ci tënk loo ci def ci lu baax day gën a baax. Payoor bi borom bi subhanahu wa taala daf koy fulandi ci xeetu jaamu Yàlla boo ci def, ci julli, ci woor, ci nafar alquran, ci salaatu ala nabi, ci saraxe, mboolem xeetu jaamu Yàlla yi nga xam ne xam ngeen, loo ci def ci ñeenti weer yi payoor bi day ëpp doole, ndax borom bi da koy gën a teg bët la mu tombee nga def ko ci ñeenti weer. Waaye noonu tamit mbokk yi ngay gisee ni loo ci def Yàlla nañ ci borom bi subhanahu wa taala musal, loo ci def ci ñeenti weer yi ci ñaawteef, ci moy Yàlla, ci baakaar, day gën a ñaaw ci bëtu borom bi subhanahu wa taala, ndax liñ ko def ci ñeenti weer yi nga xam ni dañu bokk ci al ashhurul xurum, ni ko aaya ba waxee, fala tazlimuuna fihinna anfusakum, bu leen tooñ seen bopp ci ñeenti weer yi. Boroom xam-xam yi niñ ko firee, firikatu alquran yi dañu ne fii bu leen tooñ seen bopp ci ñeenti weer yi mooy bu leen ci mooy Yàlla, ndax mooy Yàlla bi day gën a ñaaw ci bëtu borom bi subhanahu wa taala. Waaye tamit loo ci def ci lu baax ci jaamu Yàlla day gën a rafet ci bëtu borom bi subhanahu wa taala. Muy ñeenti weer yooyu ni ngeen ko xamee, rajab moo féete ci kaw, zulqaada, zulhijja ak muharram.
Kon ñu ngi ci Zul Qaada, diggu tabaski niñ koy waxee ci wolof. Su loolu jiitoo, mbokk yi, xam ngeen ne feebar bi muy Covid 19 moo lëmbale àdduna bi. Mu nekk loo xam ni na mu ñëwee ak law ba na mu gaawee ak la ca lëmasu ci loo xam ni ba fi mu toll nii boroom xam-xam yi xamuñu lan la wundu. Loolu yépp kon day wane ni doomu aadama ku matadi la, doomu aadama taxawaayam dëgërul, doomu aadama lu ko mën a bett bari na. Kon nag fëgg dënn ak féttéerlu ak mooy Yàlla wóorul. Li wóor daal mooy jubóog borom bi subhanahu wa taala, tënk sunu bopp sunu kéem kartan ci ay santaaneem, bàyyi ay tere. Lum ñu sant suñu digganteeg moom ci ay julli, ci azaka, ci koor, lu ci charte ya mat ñu def ko, sellal ko, yaakaar mu nangul ñu ko. Lépp lum ñu tere ci alquran bi mu wàccee wala mu jàllale ko, jaarale ko ci làmminu yonentam Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci sunnaam, ñu sori. Lii rek moo wóor, tënku ci siraatal mustaqim. Leneen loo def wóorul, leneen loo def, leneen lu ñu def, nous sommes pas à l'abri de la colère et du châtiment d'Allah subhanahu wa taala. Feeg yaa ngi ci bàkkaar, bul wóolu sa bopp. Te tey humanité bi li ñuy dund ci bàkkaar kenn xamul nu mu toll. Kon lu yegg si rek waruñoo jaaxal. Xëy na ki amul lecture religieuse du monde mën na ko jaaxal, ki xam ne xel rek lay topp, day jàpp ne lii feebar dong la, mbas dong la. Mais ñi nga xam ne dañ koy jàngatee diine, Yàlla bi bind doomu aadama, virus bi indi mbas, Yàlla bi ko bind, ak Yàlla bi ñu sant ay mbir ne lii laa bëgg ngeen def, tere ñu ay mbir ne lii dama bëgg ngeen jàpp ci seen bopp. Koo xam ni yaa ngi liiree noonu àddina, yaa ngi jàngate noonu àddina, lu ñëw ci lu mel ne mbas ak ay fitan, yow sa xel day dellu ci borom bi subhanahu wa taala, fan lañu borom bi mere. Ndax alquran daf ñu ko jàngal, wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Mu wax feneen, zahara al fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi nnaas li yudiqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'un. Mu ne seen bakkaar ak seen ñaawteef, la main de l'homme, les méfaits de l'homme, ñoom ñoo nekk la cause lépp loo xam ni mi ngi ñuy lëjël, muy mbas muy leneen. Moo tax mbas bi dañ ci war a jëlee ay leçons yu bari bari, la'allahum yarji'un, ndax ñu dellu si tënku ci siraatal mustaqim, dellu si ci jox borom bi subhanahu wa taala àqam, ci wéetal ko, nangul ko, jaamu ko, bañ ko bokkale kenn wala lenn, bañ a fowee sunu bopp ci jëfandikoo ay ñoll ak yu kenn xamul yu mel noonu, waaye tamit ragal àq suñu diggante ak suñu nawle, muy jullit muy dëkkandoor ba ku dul jullit amuloo benn sañ-sañ ci tooñ ko, ci jël àqam. Kon bu fekkee ñu ngi sàggane suñu diggante ak borom bi subhanahu wa taala, di fowee suñu bopp, ragaluñu àq suñu diggante ak suñu nawle, ba ci mala yi sax, ba ci mala yi di posone suuf si, crise environnementale, posone jaww ji, toroxal mala yi, feek ñu ngi dundee noonu, di dundee riba, jaayante doole, foqar ci, naxaate, tricher, corruption, wax lu dul dëgg, tuumaal nit, yàq deru nit, tas ay sëy, njabar ay nit, yàq seen der, feek ñu ngi dundee lu mel noonu. Amalu qawmi Luut, agenda LGBT, ñu bëgg loolu nga xam ne ci benn Yàlla faagaagal gox ba, ñu bëgg koo def léegi lu mondial, na dëkk yépp daganal amalu qawmi Luut.
Feek ñu ngi dundee loolu, fekk loolu mooy sunuy jikko, fekk noonu lañuy doxale, dara waruñoo bett luy bàyyeekoo ci Yàlla subhanahu wa taala. Ndax nañu nekkee di dund ci kaw suuf, moomeelu Yàlla la subhanahu wa taala. Ñun dañoo mel ne ay surga Yàlla ci kaw suuf, ay xulafa. Du lu ñu neex def te dara duñ ci fekk abadan. Ndax tey ji boo amee sa surga sa kër, da nga koy xamal li nga bëgg ci kër gi, bu ci taxawee ngeen juboo, bu ci taxawul nag seen nekkee ñaar ci kër ga dana xaw a jafe. Kon tam ñun ni ñu nekkee ci kaw suuf yi ay surga Yàlla lañ subhanahu wa taala. Waaye lan la ñu sant ñu taxawee ko? Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Mooy lan? Mooy islaax, defar. Lim ñu tere mooy ifsaad, yàq. Ci wàllu yépp nag ifsaad dafa ëmb mbooloom yàq, toute forme de corruption. Kon feeg ñu ngi yàq, feeg ñu ngi bokkaale ak Yàlla, feeg ñu ngi tooñ sunu moroom, nous ne sommes pas à l'abri de la colère et du châtiment d'Allah subhanahu wa taala. Kon nag jot na sëkk ñu jàngat ci feebar bi au-delà des aspects scientifiques, nga xam ne dinañ ci dikkaat ne leçon la boo xam ni dañ ci war a tiite, dañ ci war a waaroo, daal di dellu ci borom bi subhanahu wa taala ne ko jéggal ñu suñuy bàkkaar, jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc. Te moom day borom bi subhanahu wa taala ak a yàkkamti ak a sawar ci waxin ci nit ku tuub ñëw ci moom ba mu nangul la, ndax mooy at-tawwaab. At-tawwaab melokaan la bu sax ci moom abadanil abad, feeg nit a ngi tuub Yàlla di ko nangul tuubam. Kon nag humanité leçon boobu lañ war a jël ci feebar bi. Yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ni noonu lañ koy jàngate, dellu tuub te bañ a def xeet yi ñu jiitu lañ doon def léeg-léeg, mooy borom bi wàcce ci ñoom balaa musiba ngir ñu ximmiliku ginnaaw bi nga xamee ne yonent yi wax nañu ak ñoom ñu bañ. Yàlla wàcce ci ñoom ay balaa ñu dërkiis dëgër bopp bañ a tuub di sax reetaan. Mi ngi ci biir alquran, boo demee ci qisasul anbiya di nga ko fekk di reetaan yonent yi. Yonent naa leen ah mbugul Yàlla mi ngi ñëw de, ñu reetaan ne ko na gaaw a ñëw, yow tam yaa ngi ñuy tardel, na gaaw a ñëw. Xaw mu Nuux doon nañ ko wax, Nuux bi muy defar arche bi, bato bi bi mu koy defar, xeet bi dañ ko doon romb di ko reetaan naan ko yow yaa ngi sa lii ba tey, sa liggéey bi yàgg na de, ah nga ne arche bi ngay defar après bu tawee nga tëmb, na taw bi ñëw, yow tamit nag ñu ngi xaar rek, yow tamit na ñëw. Boobu temps xamuñu luy ñëw. Am na yeneen xeet yoo xam ni niir yi nga xam ni moo àndoon ak mbugalu Yàlla ba muy ñëw, dañoo génn naan taw bu sedd ngi ñëw, mu mel ne luy taw lu sedd te fekk mooy mbugal bi, ngelaw gi jóg, taw bi tiim leen. Moo tax léeg-léeg nit ñi dañuy nuur ci bàkkaar nag, dara fekku leen ci, ñu dërkiis ci ba dem ba yaakaar ni sax dundee bàkkaar boobu du leen wàññi dara. Fal iyaas billah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kon mbokki, nañu dellu ci borom bi subhanahu wa taala, ndax nit ñi dañu dem ba bew, ndax bëri ay jumtukaay, bëri science ak technologie ak koom-koom, xaalis, jumtukaay yi fu la neex dem ñëwaat. Loolu dem nag ba beewloo lenn ci doomu aadama yi. Te loolu day moonte ne am na ay xeet yoo xam ni tolloon nañ foofu, waaye ba ñu bewee borom bi subhanahu wa taala dal ci seen kaw. Moo tax kon dund ci bàkkaar wóorul. Xoola xawmu Aad, xoola la xawmu Samud, ñoo ñëpp amoon nañ kàttan bay wax naan man ashaddu minna quwwa, kan moo ñu ëpp doole? Yàlla tontu leen ne xanaa man mi leen bind maa leen war a ëpp doole.
Kon état de défiance boobu, lu ñu neex def, mënal nañ suñu bopp. Tey jii xoolal réew yi ëpp koom-koom, yi ëpp science ak technologie, boo seetee ñoo gën a sonn ci mbas mi, donte woon nag yéene wuñ leen ko. Lii dafa war a nekk leçon pour ñu xam seen fragilité, dellu ci gëm Yàlla bi nga xam ne dañ koo génne ci seen dund, ci seen mode de vie. Su ko defee li wóor daal mooy jubóog borom bi subhanahu wa taala. Xoolal alquran li mu ñu wax: falamma nasu ma zukiru bi fatahna alayhim abwaaba kulli shay hatta ida farixu bima utu axadnahum baxtatan fa ida hum mublisun. Mu ne xeet leen jiitu bañ demee ba fàtte lañ leen fàttali woon, mooy fàtte kaddu Yàlla, fàtte li leen yonent yi waxoon. Bañ demee ba fàtte loolu, loolu soo ko fàttee fàtte nga lépp. Xam nga dafa am loo xam ne boo ko xamee rek xam nga lépp, ak loo xam ne boo ko fàttee fàtte nga lépp, ak loo xam ne boo ko réeree réeree nga lépp. Boo demee ba fàtte sa diggante ak borom bi subhanahu wa taala, fàtte nga lépp. Ba ñu tollee foofu nag, lan la alquran wax ci ñoom? Borom bi subhanahu wa taala fàttu leen de, geddu leen de, daf leen a jayee xam-xam. Fataxna alayhim abwaaba kulli shay, nous avons ouvert pour eux les portes de toutes choses. Gis nga, xam nga di nga dund ci bàkkaar ba pare bëri ay xéewal, entre guillemets xéewal, lu nekk yomb ci yow, fekk ne am na mbugal bu lay xaar boo génnul ci bàkkaar bi ngay dund. Fataxna alayhim abwaaba kulli shay hatta ida farixu bima utu, ba ñu dem ba kontaan, daanu dans la suffisance, nous sommes puissants, nous sommes forts. Axasnaahum baxtatan, ma bett leen duma leen. Xoolal baxtatan, ni kon buy dund ci bàkkaar, muy guddi muy bëccëg, bul jàpp mukk ne mucc nga ci mbugalu borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag du yow yaay programme yi mbugalu borom bi subhanahu wa taala. Waaye ñi nga xam ne nag ñoom jullit lañu, ñoom duñu bew ci kaw suuf, ragal nañu Yàlla, seen dund yépp dañ ko bëgg a dëppale ak lu Yàlla gërëm, ndax looloo tax Yàlla indi leen ci kaw suuf. Def lu Yàlla gërëm moo ñu indi ci kaw suuf, ci loolu la ñu Yàlla di natt. Alladi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kan moo gën a rafet ay jëf ci yéen? Yàlla nee na ci loolu laa leen di nattu. Le meilleur d'entre vous en bonne action, en bonnes œuvres, moom laa leen di nattu di seet ndax àddina bi dana leen jaral ngeen def ay ñaawteef, wala àddina bi lu mu leen di niru lu neex du tere li ngeen di jiital mooy sama ngërëm. Ayyukum ahsanu amala. Ahsanu amala, firikat alquran liñ ci wax mooy jëf lu Yàlla gërëm te nañ ko jëfee dëppoo ak ni ko sharia tërale. Te tey jii dem nañ ba nga xam ne ku bëgg a tënk sa dund ci loolu am jafe-jafe. Gënoo fi gëm Yàlla nit ñi. Léegi nag jamono dafa soppeeku, jamono day dox, da nga war a am ambition. Am na yoo xam ni boo ko bëggee teg ci sa kanam daf lay tardeel, nangam ak nangam. Kon daal dundal ci bàkkaar am àddina, jullit bi du nangu boobu perspective, ndax xam na fu muy mujjee du baax. Te nag bu nu juboo nag borom bi subhanahu wa taala, danañu am barke ci kaw suuf. Barke bokkul ak lu bari, bokkul ak lu bari. Barke moo loo xam ne day ànd ak dal, baax, jig la. Loolu la jullit di wut. Mais lu bari rek na këtt na jonn ne bari tout de suite, beaucoup maintenant, plus que tout le monde. Loolu ay xërëm la yoo xam ne tey ñu ngi koy jaamu, te jullit yaa ngi dugg ci système boobu. Te système boobu lañ bëgg a mondialiser. Tout de suite, plus que l'autre, maintenant beaucoup. Nekk na ay xërëm yi ñuy jaamu. Xam nga xërëm du rek xeer yi naar yi doon jaamu ci ay jamono, wala sunuy maamaati maam yi doon ko jaamu fii ci àll bi, ay garab ak ay xeer. Léegi monde bi weesu na foofu. Mais nag xërëm yi ñuy jaamu mooy xërëm yi ma la wax ni. Feeg ñu ngi ci loolu nag wóorul. Barke lañ war a wut, te barke liimaan ak taqwa moo ñu ko mën a may. Xam nga fële dafa ne fa lamma nasu ma zukiru ba fatahna alayhim abwaaba kulli shay. Comme nangootuñu jokkoo ak man, nangootuñu sami'na wa ata'na, ma sant leen ñu def, ma tere leen ñu ba, léegi nag ma jaay leen, ubbil leen, ñu naan ñoo raw ñoo mën, ma bett leen duma leen. Waaye ñi nga xam ni nag sama ngërëm la ñuy wut, borom bi nee na neneen lay doxalee ak ñoom. Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ard.
Ñi nekk ci kaw suuf bu fekkoon gëm nañ ma, ragal ma, bàyyi ma xel, teet ma, ragal maa mooy, mu ne kon ma ubbi leen buntu barke ci asamaan ak suuf. Xoolu fi barakaat la wax, fële fële lan la wax? Abwaaba kulli shay, lépp laay boole jox leen ñuy nuur ci biir rek. Mais fii barakaat mina saam, dama leen di tànnal lu barkeel rek laay jëlee ci asamaan ak suuf jox leen. Ndax lan? Ndax liimaan ak taqwa. Yàlla lañ ko borom bi def. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu. Leçon yi la théologien musulman yi, ulama yi, ñoom leçon yi la ñuy jox jullit yi ak toute l'humanité, parce que jàngat bi ñu war a jàngate àdduna à la lumière du Coran warul yem ci jullit yi. Saa su ne ñun dañ leen koy wax, na jullit yi bàyyi di wax suñu alquran, suñu yonent. Le Coran, c'est le dernier message d'Allah subhanahu wa ta'ala à toute l'humanité. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, c'est le sceau des prophètes pour toute l'humanité. Qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'an. Ñun kay ñoo faible, ñun ñoo médiocre, ñun ñoo cuune ba mënuñu feeñal message boobu ba humanité bi yëpp gis ko ak taaram. Ñun ñoo ko tënk ci ay ruq ak ay yu sew sewaan yoo xam ni ba du feeñ, mais c'est un message universel. Bu ko defee yu mel nii su amee, ulama musulman yi dañ ci war a profiter encore proposer humanité bi une lecture boo xam ne mën nañ ci adhérer. Ñi bëgg lu baax ci ñoom, am na ñoo xam ne mënoo ci dara. A anzartahum am lam tundirhum la yu'minun. Nga war leen a ñàkk war, duñu dellu gannaaw, loolu mënoo ci dara. Mais nag kon jullit yi war nañu éviter ñun suñu bopp di topp système boo xam ni bàkkaar dong la, système boo xam ni dañ cee génne Yàlla, système boo xam ni seetuñ ci lu neex Yàlla, lu naqar Yàlla, ci côté yépp nag, ci jikko, ci économie bi, ci lu mu mën a doon. Tas nañ famille yi, indi agenda LGBT, léegi famille mën na nekk góor ak góor, jigéen ak jigéen. Yàq nañ jikko yi, nee nañ léegi lu rafet ak lu baax ay xalaat la rek, ku nekk la la doy na rafet ci yow, la la doyul na ñaaw ci yow. Économie bi riba mooy base bi, relation entre dëkk yi jaayante doole la, lu ne ñu ngi koy dund ci bàkkaar. Jullit yi waruñu topp boobu système. Jullit yi dañu war a nekk ay témoins d'Allah subhanahu wa taala ci kaw suuf. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan li takunu shuhada ala nnas. Dañu doon apporter le message éthique de l'islam, ne leen da ngeen réer de, li ngeen tuddee progrès ak nangam nangam, bërti bërti bi yëpp nii, njëkkante bi yëpp ngeen di def, jaru ko de. Ndax boo xamul yoon bi fan la moom, loo gaaw gaaw gaaw, loo bari bari doole, da ngay réer. Kon nag ñoo ko gisee noonu. Su ko defee mbokk yi, ci réew mi fi ñu ci toll nii, bilan bi nga xam ni ñi yore xeex bi ñu war a xeex ak doomu feebar bi def nañ ko démb, am na solo. Seen wareef la, dañ ko war a def, ndax kóllëre la bu dox seen diggante ñoom gouvernement bi ak le citoyen. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Nag ci suratu Nisa, Qurtubi nee na aaya bi bokk na ci ndeyu aaya yi nga xam ni mooy lijjanti diggante le gouvernant et le gouverné. Kon ci islam bul wax nguur, xam nga boo nee nguur rek nguuru nguuru, xam nga nguuru moom noos donka sigi, mais neel amaana, neel kóllëre. Boo nee kóllëre rek moom tiit dugg, tiit dugg, parce que yaa ngi bàyyi xel Yàlla subhanahu wa taala. Kóllëre la. Yaa ngi fàttali ko xadis bi Abu Zar bu mu ne yéen sa salam, yaa ngi tabb gaa yi rek di nommer ay gouverneur, joxagoo ma dara. Yonent bi longu ko, dox ko moom tuuti ba mu yàgg, ne ko innaha amaana, ne ko lii du nguur de, du noosukaay de, amaana la, kóllëre la. Te ñi koy sàmm ci yéen, sàmm bu rafet bu mat ba du nekk xasra ak nadaama yowmal qiyaama, rëccu ak toroxtaange du bari. Abu Zar ne boobu laa bàyyi wax ak yonent bi affaire nguur. Ba ma waxee loolu laa bàyyi waxateeg moom affaire ndomba tànk. Xam nga fii ne gars yi joxaguñ ma, man yàgg naa liggéey, gars yi nañ ma jox, xamuñ sama war, sama wàccuwaay lañ xamagul, suñ ma xamoon ci je suis compétent, nañ ma jox, naam naam, réew mi maa ko mën a yor. Lu ne ñu dugg ci parce que dañu xamul luy amaana. Yore 15 millions sénégalais di leen toppatoo ci seen soxla yëpp, teg ko ci mandute, teg ko ci njub, ci compétence, yombul de. Suñu réew nag léegi ñu mel ni man ñoo fi bëri, ñoo xam ne tey ñu mënuñ sax lijjanti quartier bi, ñu ne nañ ma jox réew mi. Am na ñoo xam ne sax seen kër sax mënuñ ko lijjanti, ne nañ ma jox réew mi. Mënaluguñ dara seen bopp, fu seen bakkan woote ñu topp, ba pare ne nañ ma jox réew mi. Boo leen joxee réew mi ñu noos noosal seeni xarit ak ña ñu bëgg, réew mi torox. Yal nañ ci Yàlla musal. Xam nga kon bilan bi luñ ci jëlee mbokk yi lu raglu la, loolu jarte na bu nit ñi.
Mooy ne feebar bi fi mu nekk nii reculé wul, mi ngi law, mi ngi law. Loolu nañ ci bàyyi xel, mi ngi law. Boo xoolee nañ koy nattee, indicateur yëpp c'est au rouge. Waxuñ ko pour nit ñi tiit, dañ ko wax pour nit ñi gën a fagaru. C'est au rouge, bakkan yi rot mi ngi yokk, indicateur au rouge, taux de létalité, taux de positivité mi ngi yokk 12%. Te borom xam-xam yi daal ne diggante 1 ak 5 daal mën nañ ko xaw a gérer, mais 5 ak 10 jéggi na dayo. Lu ëpp 10 nag moom àddinaa ngi bëgg a tukki. Sénégal a ngi ci 12 jëm kaw taux de positivité. Kon virus baa ngi circuler activement. Nga gis nag benn waay di xàqataay corona caaxaan, feebar bi du dëgg, complot la, tubaab yi ñoo ko fi indi. Tubaab yi buñ ko fi indee ñoom ñoo ci gën a sonn ko. Ah, ñoom ñoo ci gën a sonn. Kon de complot bi mujj na leen rëcc. Même bu doon complot nag yow doo sàmm sa bopp. Lan moo dal jullit yi? Même bu doon complot, mais yow bu dul sax mbas mi, bu la ay nit doon complot ci mbedd mi fii, même bu dee complot la, yow doo jéem a protéger sa bopp. Da nga fay toog naan gis nga ñaar ñi dañ may complot. Da ngay jéem a protéger sa bopp ci seen complot. Kon bu fekkee dañ ñëw complot ba sànni ñu mbas, terewul mbas la buy faat ay bakkan, duñu jël suñu mesure barrière. Loolu moo jaadu mbokk yi, nañ bàyyi caaxaan, protéger askan bi. Tey jii nag responsable dëgg du man mukallaf laa, da ngeen ma xamul, dañ ma joxul sama cër. Mukallaf dëgg tey responsable mooy respecter mesure barrière yi, parce que amuñu beneen xam-xam buñ fi am ci àddina bi yëpp boo xam ne mën na freiner virus bi lu dul mesure barrière yi ñu wax. Àddina bi yëpp ñoo ci yem. Sénégal nag mënuñu nekk rek cool noonu rek, ñoom ëpp xam-xam ñëpp, gën a xam ñëpp, mënu nekk. Te lixsaan bi ñu islam jàngal mooy lu rafet fa mu rafetee ñu jël. Waaw, inna Allaha kataba ihsana ala kulli shay. Kon tey jii xeex ak feebar bi mooy ñu responsable, mais nekk fi naan état bi daf ñu abandonné, soxlawuñ loolu fi mu nekk nii. Loolu day découragé nit ñi, parce que boo waree taxaw xeex daan ne état bi abandonné nañ, kooku message boobu lu muy jëriñ léegi, lu muy jëriñ à part découragé nit ñi? État bi daf ñu abandonné. Boo nee feebar bi du dëgg, wala ku feebar ñu joxoñ la loxo, stigmatisation, ne feebar bi dafa ruslu. Feebar bu ruslu ak bu rusluwul amul, feebar moo am, feebar kese moo am. Boo demee ci hôpital bi léegi di nga fa gis ay façon feebar yoo xam ni feeg duggoo fa woon bañ dugal la ci yenn ruq-ruqaat yi, doona woon xalaat ne feebar bi am na. Kon feebar bu ruslu ak bu ruslu amul, feebar feebar la. Kon li ñu soxla tey mooy respecter mesure barrière. Alquran wax na xudu xidrakum, bu leen topp caaxaankat yi ñiy fooye seen bopp, bàyyi leen ñu fooye seen bopp, yéen bu leen fooye seen bopp ak seen njaboot, rawatina ak ay mag ñi nekk ci kër gi. Kuy laamisoo di lang di leen woo ci ay ndaje yoo xam ne amul benn solo, ngeen bàyyi ko mbiram. Laa darara wala diraar, loolu yéen sa salam jàngale. Bul loraate, bul loru, fexeel ba yow fi nga mën a fexe ba doomu feebar bi du jaar ci yow ba dem ci kenn, nga góorgóorlu ci, yaa ngi muccal ay bakkan. Te alquran dafa ne fa man ahyaaha fa ka'annama ahya naasa jami'an. Ku muccal benn bakkan bu naroon a faatu, dafa mel ne bakkan yépp nga muccal. Kon tuyaaba yu bari la, jaamu Yàlla la. Mesure barrière jaamu Yàlla la, du ay caaxaan. Ki nga xam ne nag moom faalewul mesure barrière di fooye boppam, yow tamit nag alquran yenn bi sasam ne nag wala dira, bul nangu nag bu lor la, bu la woowee ci ay jataay, ay mbooloo, ay lang, ay taxawaal, nga ne ko nga baal ma, fan yi taluma lool, bul ko nangu topp ci bopp programme. Kon nag wax dëgg Yàlla mbokk yi, buñ fi wax dara luy décourager nit ñi, nañu wax loo xam ne day dimbali nit ñi ci ñu mën a jàkkarloo ak feebar. Li nga xam ne nag gouvernement bi def na ko, addina bi yëpp moom lañ nekk di def. Loo contre contre gouvernement, loo contre contre ministre ak nangam ak nangam, seetal lan mooy njëriñu sa askan, nga teg sa tànk foofu. Loolu la. Tey ji àddina bi yëpp ñu ngi def déconfinement parce que dañu ne bu ñu continuer nii te feebar bi day yéeg di wàcc. Xoolal, am na dëkk yoo xam ne am na deuxième vague te ñooñu ëpp doole 100 yoon. Kon lu mel noonu xamoo kañ la fiy jóge. Boo bàyyee nit ñi encore ñu tëju ba tey bañ a dem liggéey, xiif dana dugg, ay fitna dana am yoo xam ne day mujj doy waar. Àddina bi yëpp ñu ngi déconfiné. Kon li gouvernement bi wax ne nañ boole sàmm wér gu yaram gi ak bàyyi nit ñi ñu dem daan seen ñaq, am luñ jox seen njaboot, lu jaadu la. Comme Sénégal nag neexut a waxee léegi, Léegi benn waay génn ne ah imaam léegi xanaa dafa benn poste la wut pro Macky la. Gis nga li mu wax sànq ci xutbaam. Waaw, su ma ne woon nag Macky Sall xamul dara, li mu def dara jaaduwul. Nga gis benn waay daal nag imaam dëgg ngi nii nag. Waaw, imaam dëgg day contre gouvernement mi ngi noonu. Kon nag loolu lañ soxla fi mu nekk ni, ñaar yooyu la ñu war a jéem a boole. Te bëri na koo xam ne tey jii mi ngi naan waaw waruñu lever mesures yi, waruñu nangam. Kooku laaj ko lu muy liggéey moom, laaj ko lu muy liggéey, lan lay dundee, laaj ko ko. Wallahi azim boo ko laajee bu la tontoo nga rus. Moom la muy liggéey mi ngi kon ne dox ba pare mu bëgg keneen ñu tëj ko. Wala moom bu fekkee liggéeyam doxul, xëy na moom dañ koo yor, mais ñi yor njaboot war a wuti dara, ñoom duñ wax nañ leen tëj. Kon nag nañu bàyyi nit ñu dellu ci seen liggéey te ñu dimbali leen ci mesure barrières yi, ñu sàmm mesure barrières yi, surtout sàmm les personnes vulnérables. Mag ñi dañ leen bàyyi ñooxu, bàyyi di leen yóbbu ci ndaje yi fi mu nekk nii. Mag ñi dañ leen bàyyi xel bu baax. Ñi am hypertension nañ bàyyi xel seen bopp, nit ñi bàyyi leen xel. Ñi am diabète nañ bàyyi xel seen bopp, nit ñi bàyyi leen xel. Ak ñi am maladie rénale. Loolu la xam-xam feeñam, te fu xam-xam nekkee xam-xam rek l'islam jël. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma atayt, wa qina sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadillu man walayta wa la yu'izzu man adayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi al-asqam. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi al-asqam. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzam wa min sayyi al-asqam. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana tawaffana muslimina walhiqna bis-salihin. Allahumma amin biladana washfi mardana warham mawtana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana.